الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala bindul jinne ak nit ngir lenn lu dul ngir ñu jaamu ko, wéetal ko ci jaamu googu. Jaamu googu nag du mën a am lu dul ñu nekk ci jàmm, nekk ci kóolute, nekk ci ak tal. Kóolute yëg-yëg lay doon boo xam ne nit ki da koy yëg ci xolam, xelam dal. Loola nag la koy fesal ci bitti mooy jàmm joo xam ne day nekk ca wax ja, nekk ca jëf yi. Kenn ku nekk di wax jàmm, di jëf jàmm. Moo tax Ibrahim alayhi salaam, ba mu dëkkalee njabootam Makka, la mu njëkk a ñaan Borom bi tabaraka wa taala mooy mu def ko dëkk boo xam ne dëkkub jàmm lay doon, doog a ñaan wërsëg. Borom bi ne: wa is qaala Ibrahim rabbi ij'al haza baladan amina. Ibrahima dafa ñaan boromam ne ko: Yàlla, Yàlla na nga def dëkk bii muy dëkk bu am kóolute, dëkk bu am jàmm, dëkk boo xam ne ku fi nekk sa xel day dal. Doog caa teg nag ne: warzuq ahlahu min azamarat, te nga wërsëgal nag ñi fi dëkk ci xeeti meññet yépp. Suñu Boroom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak tedd nga am def na ci diine ji loo xam ne bu ñu ko jëfandikoo, jàmm jooju ak tal googu dana am bañ mën a jaamu suñu Boroom tabaraka wa taala, mën a def li nu fi indi. Loola la ca jiitu mooy yërmande, arrahma. Yërmande war a dox diggante bindeef yi. Moo tax suñu Boroom tabaraka wa taala tënk mboolem li mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp yërmande la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wu ma la lu dul nga nekk yërmande ci bindeef yi. Yemul ci nit rek, waaye lépp loo xam ne bindeef la rek mu ne ci kaw suuf, yërmande jooju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi te mooy lislaam daf koy ëmbaale. Yërmande itam mooy tax nit ñi mën a weccente ay njariñ, kenn ku ne mën a jariñu ci moroomam. Borom bi ne ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande ju bàyyi ko ci suñu boroom jum la defal moo tax nga mën a nooy sa digganteeg nit ñi. Walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Boo nekkoon ku ñaaw jikko, ku dëgër xol, ku ñàkk yërmande, nit ñi danañ tasaaroo bàyyi la fa, ak li nga leen di jox lu mu am am njariñ bu àndut ak yërmande, loola boobaa danañ ko mën a muñ, danañ ko fa bàyyi. Ne ko nag dee leen jéggal. Yërmande jooju la koy wane mooy di baale, ndax doomu aadama yi dañuy bari ay rëcc-rëcc, waaye di leen ñaanal ak njéggal ci seen boroom tabaraka wa taala. Waaye looy def teñ war caa mën a bokk, nga di leen ca boole, di diisoog ñoom. Loola nag boobu dox sa digganteeg boo dogoo ci mbir nag nga wakkiirlu ci suñu borom tabaraka wa taala dal di koy def. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: man day yërmande laa joo xam ne Yàlla moo ma jox bindeef yi. Innama ana rahmatun muhda. Yërmande nag duñ ca xool ka ñuy yërëm, waaye kay yërëme aw melokaanam rek lay jëmale ci ka muy yërëm. Du xool ba xam yeyoo na ko wala yeyoowu ko.
Moo tax suñu borom tabaraka wa taala moom la jëflanteeg bindeef yépp, ndax am na bindeef yoo xam ne bu dul woon yërmande suñu borom tabaraka wa taala du ñu yeyoo dund ci kaw suuf. Waaye suñu borom ci melokaanu yërmandeem rek la leen tàbbale ci biir yërmandeem, ñuy dund am jàmm, di ami xéewal, donte jaamuwuñu suñu borom tabaraka wa taala, wala sax ñu ngay jaamu leneen, wala ñu ngay jaamu keneen, wala ñu ngi koy bokkaale, loola du tee suñu borom tabaraka wa taala yërëm leen. Ñaareel ba ci li tax itam ñu mën a am jàmm, mën a tal jaamu Yàlla gi nu fi andi, mooy nag ñuy dox jàmm, di ko wax, di tasaare jàmm, muy assalaam. Moo tax Isa alayhi salaam ba mu juddoo lam njëkk a wax rek, wassalaamu alayya, jàmm Yàlla na nekk ci man, yow ma wulittu, bis bii nga xam ne ci laa juddu, wa yow ma amootu, ak bis ba may faatu, wa yow ma ubasu xayya, ak bis ba nga xam ne ci lañ may dekkal ma dundaat. Gis nga kon jàmm kon fépp lañ ko soxla, bi nga duggee ci àdduna ak bi ngay génn àdduna ak ba ngay dugg àllaaxira, loole lépp lañ fa gën a soxla mooy jàmm. Moo tax jàmm kon suñu borom tabaraka wa taala ne bu leen nangu ku leen koy xañ. Ku wax wax joo xam ne buñ ko toppee day xañe jàmm, bu ko kenn tontu lu mel ne la mu wax. Wa isaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Ñi nga xam ne ñu réer, ñu réere lay juddoo ci ñàkk jàmm, réere nañ ko, wala ñu jàpp ne moom dañ cay mucc ba mën a wax loo xam ne mën naa xañe jàmm, yéen na ngeen leen tontu rek jàmm. Wa iza sami'u llaghwa a'radu anhu, bu ngeen déggee waxi neen, waxi caaxaan joo xam ne amul benn njariñ, na ngeen ko dumóoyu, na ngeen ko wan gannaaw, ne leen lanaa a'maaluna wa lakum a'maalukum, kenn ku ci nekk daal loo jëf yaa ko moom. Salaamun aleykum laa nabtaqil jaahiliin. Sunu wet de moom jàmm moo fi nekk jëm ci yéen, xamuñu nag yéen moom lu nekk ci yéen, waaye nun moom jàmm moo nekk fi nun. Du nu sàkkoo jëflanteeg nag koo xam ne ku réer la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit dëgg daal li koy màndargaal mooy day sàmm aw làmmiñam ba jullit ña dañ cay mucc, duñ ca loroo, jàmm rek la cay wax. Waaye loxoom itam da koy téye, du ca jëf, du ca def loo xam ne luy lor la, luy xañe jàmm la. Kooku daal mooy jullit dëgg-dëgg. Ñetteel ba ci yi nga xam ne itam dana tax ñu mën a am jàmm, mën a amuk tal, mën a am kóolute ba mën a jaamu Yàlla, mooy nag di dimbalante ci lu baax. Kenn ku nekk di jéem a jëmale ak mbaax ci moroomam. Ku nekk ci lu baax itam ñu bañ la caa xeex, waaye ñu dimbali la ca ba mbaax gi gën a taxaw, ndax njariñ la kat ci ñépp lay daw. Borom bi ne wa taawanu alal birri wa taqwa, dee leen dimbali ci lépp loo xam ne luy jur ak mbaax la, lépp loo xam ne itam luy jur ak ragal Yàlla la, te mooy bañ a tàbbi ci lu ñu la tere. Waaye bu leen dimbalante ci luy andi bàkkaar, bu leen dimbalante itam ci loo xam ne ak tooñ lay jur. Ba ci sax ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam, du ñuy jullit, borom bi ne même ñooñu buñ leen yàqalul dara ci seen diine, na ngeen am ak ñoom jàmm, na ngeen defanteeg ñoom lu baax. Laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi diin, ñi nga xam ne xeexuñu leen ci seen diine, nekkuñ ci diine ji, waaye nag gàllankooru luñ seen ci, walam yuxrijookum min diyaarikum, jéemuñu leen a xatal, jéem leen a génn fi ngeen nekk, Yàlla terewu leen an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ngeen jëflanteeg ñoom njekk ak teraanga, jëflante bu rafet, maandu seen digganteeg ñoom, ndax kat inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ñeenteel ba ci yi nga xam ne moom la lislaam jàngale muy maye jàmm di maye ak tal, mooy nag rafetal. Wa ahsinu, ndigal la suñ borom ne wa ahsinu, rafetal leen, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla kat bëgg na ñiy rafetal. Wax ne wa abudullaha wala tusriku bihi shay'a, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara, wa bil walidayni ihsaana, te nag ngeen rafetal jëme ci nit ñi. Nit ñi nag ka ca jiitu ci yow mooy say wayjur, mu ne nag rafetal jëme ci moom. Baatu rafetal boobu ëmb na lépp loo xam ne lu doom aadama li soxla te moroomam man ko koo defal la, baatu ihsaan boobu ëmb na ko.
Mu teg ca mbokki jegeñaale, teg ca jirim ya, teg ca miskin ya, teg ca dëkkandoo ya nga xam ne am ngeen bokk, ak dëkkandoo ya nga xam ne sore ngeen ci bokk, ak àndandoo bi ne ci sa wet, moo xam koo bokkal fooy liggéeye la, moo xam koo àndal di tukki la, moo xam koo dajeel ci fooy faje sa soxla tem am fa soxla moom it, ak it sax koo xam ne dëkku fi, ab doxandéem la, dem ba tumuranke, kooku itam nañu rafetal jëme ci moom, ak sax ñi nga xam ne da ngeen leen a yilif. Ndax kat suñu boroom bëggul koo xam ne dafay wanewu, dafay puukarewu, lu mu ëppalee nit ñi daf leen koy wan. Suñu boroom bëggul ko mel noonu. Kon doomu aadama bi fu mu toll rek daa war di rafetal jëme ci moroom yi bindeefam, waru caa xeeb kenn, wut ay moroomam yoo xam ne ñooñu lay demalanteel. Bu dee ñamu tolloolul ci am amu àdduna, wala tolloowut ak ñoom daraja, wala tolloowut ak ñoom xam-xam, ñooña seeni soxla du ko yitteel, day wane ne ñooñu duñuy moroomam, déedéet. Moo tax gis nga borom bi lim daanee la aaya yi, inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Koo xam ne muxtaal la, dafay tiitaru, dafay puukarewu, di wane ne ñi ci des ñëpp da leen di xeeb, séqul ak ñoom, di rafetal jëme ci ñoom, ñoo war a daw topp ci gannaawam, waaye moom séqul ak ñoom dara, déedéet. Ab jullit du mel noonu. Borom bi tabaraka wa taala dellu wax ne même ñi ngeen di jëflanteel, bu ñu ñaawalee jëme ci yéen, ñaawal lu rafet moo ko fay jëlee, lu ñaaw lu rafet a koy dindi. Bu amoon lu taq tey, ndox mu set wecc moo ko mën a dindi, waaye bu ñu andee lu taq ne moom day gën a taq rek. Moo tax borom bi ne wa yadra'uuna bil xasanati as-sayyi'a. Sayyi'a bu amee muy ñaawteef, la ko mën a dindi mooy alxasana. Borom bi ne ñi koy def day ñooñu ñooy dëkke aljana bu ëllëgee, ulaika lahum uqbad daar. Borom bi dellu wax ne waxal sama jaam ñi ne leen nañuy wax la gën a rafet. Ku ciy wax na nga tànn sax baat yi ngay waxe, bu mu doon baat boo xam ne mënees na ca déggee yeneen yoo xam ne sax bokkul ak la nga ca jublu. Na tànn baat boo xam ne moom genn anam rek lay am. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan, inna sheytaana yanzaqu baynahum, inna sheytaana kaana lil insaani aduwwan mubina. Nee na seytaane kat dafay jaxase seen diggante, dafay jengaloo seeni xol. Boo waxee baat boo xam ne am na déggin yu bari, déggin wa gën a ñaaw moom la seytaane yi def ca xolu kooka, ndax moom yu waswisu fii suduuri naas, ci xoli nit ñi lay liggéey. Yow de yaa seetluwul diw lim la wax, yow de diw lim wax yow la ci jublu, yow lay léebu, yow lay garmbaasu. Su ko defee nag loola ak noonu dal fay tàmbalee jur. Moo tax nit ki buy wax na wax lu rafet, même bu ko nit ñi déggul déggin bu rafet, na ko expliquer ba mu leer ne lii kat nangam ak nangam rek laa ci jublu. Ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, nee na yu rafet yi ñooy dàq yu ñaaw yi. Kon lu ñaaw su amee, lu ñaaw ne moom du ko dàq. Moo tax xuloo, kenn ku nekk na dàqoo ma nangam, gënoo maa def nangam, te lépp di lu ñaaw, loola bu boobaa lu ñaaway gën a tasaaroo, te bu boobaa itam kenn du ci mucc. Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Juróomeel ba mooy al afu, di baale, di baale, ndax doomu aadama dafa bari ay rëcc-rëcc, dafa bari ay njuumte, dafa bari ay ñàkk a xam. Moo tax sax ñuy ñaan rabbana la tu'aaxisna in nasiina aw axtana. Yàlla, Yàlla boo nu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte, wala dañ koo xamut, wala dañ caa juum. Gannaaw ñi ngi koy ñaan suñu borom nag, kon war nañ koy jëflante suñu digganteeg suñu moroom yi mi def, ndax lépp loo xam ne bëgg nga Yàlla defal la ko rek, la nga ca man yow it dee ko def, dee ko def sa digganteeg sa moroom yi mi def. Moo tax borom bi ne xusil afwa, yow daal del jël ak baale rek. Xusil afwa wa amur bil urf, del digle itam lu baax, wa aarid anil jaahiliin, te ngay dummóoyu nag ñi nga xam ne dañoo réer, dañu la réere ba di la tuumaal wala di la melal melokaan yoo melut, bu leen topp, na nga leen dummóoyu. Borom bi ne wa yasalunaka ma saa yunfiquun, danañ la laaj kuy dépenser lu mu war a dépenser. Xulil afwa, neel la des. Al afu mooy la nit ñi desal man la koo jox itam, daf koy firi ni muy firee ak baale, noonu lay firee itam nag la disponible ci nit ñi, jàppande ci ñoom ñu mën la koo defal. Bul sàkku lu ko ëpp, bul sàkku ci nit ñi loo xam ne amuñu ko, wala ngay sàkku ci ñoom loo xam ne am nañ ko waaye mënuñu la koo jox. Luñ la jox rek na la doy, luñ la may ci seen bopp rek na la doy, luñ la may ci seen alal na la doy, luñ la may ci seen waxtu na la doy. Qulil afwa, neel al afu rek. Wa in taafu wa tasfahu wa taxfiru fa inna Allaha xafuru rahim. Borom bi ne su ngeen dee baale, di jëllale, di jéggale, Na ngeen xam ne day Yàlla kuy yërëme la, kuy jéggale itam. Kon doomu aadama bi yenn yi daf koy baale, mooy ki ko def li ko def, lim ko def, nangu na ne moo ko ko def, mu baal ko. Léeg-léeg sax nit def la loo xam ne moom yëgul ne def na la ko, nga jëlale rek bàyyi mu jàll, mu xam ne sax moom day jàpp ne sax yëgoo ko, loolu mooy jëlale. Wala sax xam na ne moo la ko def, jéggalu na, nga jéggal ko. Bu mu ci mën a doon rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du dolli ab jaam buy baale lu may teraanga. Ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza. Koo xam ne lu ñu ko def mu baale, kooko day teraanga rek lay gën a am. Te ña koy tooñ moom suñu bàyyiwul tooñ gay suufe rek lañuy gën a def ci wetam. Juróom-benneel ba, rafet njort. Boo gisee ci nit wala nga dégg ci moom wala mu def loo xam ne rafetul, na nga jort lu rafet rek. Lawla istami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra. Jullit bu nekk lii cosaan ci moom mooy ak mbaax ak bëgg lu baax. Bu safaan ba amee, nañ jàpp ne rëcc-rëcc la, wala ñàkk a xam la, wala fàtte la, wala juum la. Liñ ko mën a wutal ci ay ngànt bari na lool. Moo tax borom bi tabaraka wa taala tere njort loo xam ne rafetut, ne ijtanibu kathiran min azann, lu bari ci njort di leen ko moytu, ndax inna ba'da zanni ismun, yenn njort yi moom bàkkaar rek lay jur. Te itam njort la bu leen ko jéem a dëggal ci di yëddu wala di jëw, di yëddu, di jéem a déglu, di jéem a enregistré, di jéem a photo, ngir kii li nga jort ci moom nga bëgg koo confirmer ne lu am la, wala sax nga di ca waxtaan ak keneen te di ko jëw. Wala yaxtab ba'dukum ba'da. Boo toogee nit di ko laaj mbirum nit, diw moom damaa foog ci moom nangam ak nangam, loo ci xam, boobaa yaa ngi jëw. Yooyu yépp suñu borom tabaraka wa taala daf koo tere ñuy rafet njort, ndax jàmm mën a am, jàmm mën a sax. Juróom-ñaareel ba, di wóor li ko ay xibaar. Xam ngeen ne xibaar fu ne lay jógee, rawatina ci jamono jii léegi. Jamono jii léegi nga xam ne tas xibaar dafa yomb lool. Lu xew ñu ne partagé leen, partagé leen, tasaare leen, di tasaare rek. Borom bi ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Moo tax xibaar bala ngaa lijjanti xibaar ba, lijjantil xibaar bi jóge ci moom. Soo mënta xam xibaar bi jóge ci moom, jàppal ne kon xibaar bi xamoo ko. Xibaar bi daal bala nga koo nangu, na nga xam ki mu jóge, xam ki mu jóge itam ban melokaan la yor, ndax borom bi faasiq la wax, ndax moom faasiq la wala ndax mu'min la, wala ndax ban melokaan la yor. Loolu war nga koo xam ci kiy jotle xibaar bi bala ngay jël xibaar bi. Fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Kon xibaar bu la dikkal rek, ak lu mu siiw siiw ak lu mu xew-xew, waxuma la nga di ko jàllale, waaye yow sax bu ko jàppagul. Xam nga xibaar boo xam ne yow ci sa bopp gëmagoo ko, jàppagoo ko, doo ko tasaare. Waaye xibaar bu ñëw nga jàllale tasaare ba noppi nag naan xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, ku ko wax nga ne xaw ma ku ko wax, noonu laa ko gisee rek. Loolu borom bi tabaraka wa taala daf koo tere, ndax nee na mën ngaa dem ba jote ceeg aw nit, jote goo xam ne ci réer nga ko teg, la ngay mujjee rek mooy di réccu, te dëgg réccu day fekk jëf wees. Juróom-ñetteel ba, bañ di tasaare aw ñaawteef. Suñ demee ba ñaawteef am, ndax doomu aadama yi nekkuñu maasoomoon, dañuy juum, dañuy defi bàkkaar, dañuy defi erreur. Waaye loola su xewee nañu jàpp ne loolu exception la, loolu lu raar la, loo xam dañ ko war daal di yamale foofa, buñ ko tasaare bu mu jàll. Borom bi ne inna allazina yuhibbuna an tashia alfaxisa fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Nee na ñi nga xam ne li ñu bëgg mooy su ñaawteef amee mu tasaaroo, kenn ku nekk ñu yëgal la ko, nee na ñooñu day danañ am mbugal mu metti fii ci àdduna ak alaxira. Tax nag suñu boroom moo xam te yéen xamu leen. Kon ñaawteef soo demee ba mu dugg ci sa noppit, la nga war a wax mooy maa yakunu lana an natakallama bi haza, lii day man du maa koy nettali, kenn du ko déggee ci man. Bu dee loo jot ci sa jotukaayu xibaar la itam, bu ko jàllale fenn, yamale ko foofa. Loolu mooy melokaanu jullit, mooy li nga xam ne mooy sàmm jàmm, sàmm kóolute ci kaw suuf. Léeg-léeg tasaare ga nga koy tasaare, yaa ngay liggéeyal kay tasaare ñaawteef woowu, ndax yaa ko koy yeggaleel ci ñoo xam ne bu doon moom du ko mën a yeggale ci ñoom. Léeg-léeg nit wax nit dara, nga xam ne leer na ne kam koy wax moom du ci jot, waaye yow ma ca jot di wane ne soppeb kooka nga, nga yónnee ko ko ne ko déglul diw li mu lay wax, yow bu boobaa yaa ko ko jottali. Képp ku la jottali aw xas rek, kooka mooy ki nga xam ne moo la xaslu, mooy ka tasaare xas wa. Ndax doomu aadama yi li ñuy wax ci ñoom te duñu ko dégg, kenn xamul nu mu toll.
Waaye ñàkk gaa dégg loola mooy tawféex ga. Waaye su fekkee nag lu ñaaw lu ñu wax ci yow, ka koy wax moom xam na ne amul ak yow jote boo xam ne mën naa egsil waxam ji ci yow, yow ma ca jot nag ngay wane ne da ngaa sopp ki ñu ko wax ba di ko dégtal loo xam ne lu ñaaw la lu jëm ci moom, na nga xam ne kat yaay ki ko lor, yaay ëpp sax bootul bakkaar ka nga xam ne moo wax waxam. Juróom-ñeenteel ba, bañ di tuumaal nit ñi ci seeni yéene. Nit ñi li ne ci seen biiri xol bu ko jéem a xam, liñ la wan ci kaw ci mbaax jàppal lool. Waaye lu nit wane ci mbaax ci kaw ñu ne bu leen gëm loolu, day naxe rek, day wor rek, ay tappale la rek. Déedéet, suñ borom daf ne yaa ayyuha allazina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalaama lasta mumina tabtaguuna arada alxayaati dunya fa inda Allahi maqaanimu kasira kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Loolu mi ngi wàccoon ci ay saxaaba yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen yabaloon, ñu dem ba dajeeg koo xam ne ab noon lañ ko jàppe, bëgg a jëflanteeg moom, mu daal di tudd Yàlla ne laa ila ashhadu an laa ilaha illa Allah. Am ñu ne lii da koy wax rek gëmu ko, daa bañ ko ko rey rek daal di koy rey. Bañ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mer ca lool, ne leen ëllëg nu ngeen di def ak laa ilaha illallah jooju mu wax, ndax yéen a xar ab xolam ba xam lam wax dëggu na wala dëgguwut. Ci la borom bi nag wàccee aaya bi ne su ngeen génnatee ba dajeeg ay nit ñu wan leen jàmm, li man alxaa ilaykumu salaama, bu leen ne ko lasta mu'mina, gëmoo Yàlla, ndax ngëm ci xol lay nekk, kenn mënu koo seereel nit, kenn mënu koo weddil nit itam. Ndax nee na la ngeen ci jublu woon mooy wut àdduna, maanaam rey ko, jël lam yor, jël waruwaayam, jël ngànnaayam, jël léppam, tabtaxuuna aradal xayaati dunya. Te xamu leen ne suñu borom tabaraka wa taala loolu ngeen di wut lam ca yor bari na lool, fa indallahi maxaanimu kasira. Te itam nag kooku noonu mu mel déclaré ngëm Yàlla ngeen ne ko gëmoo, yéen itam tollu woon ngeen foofu ba ngeen di doog a dugg ci lislaam, ba ngeen ne gëm nañu, mënoon lañ leen a wax ne da ngeen di tappale, gëmu leen, te dañ leen ko nanguloon. Kazalika kuntum min qablu, li ngay jiiñ nit ki tollu woon nga fa, ñu nanguloon la. Gis nga kon aaya bi mi ngi ko tàmbalee fatabayyanu, moom la ko tëjewaat, fa manna Allahu aleykum fatabayyanu, wóor liku leen, leerlu leen mbir bala ngeen cee jël benn position. Fukkeel ba nag mooy ak maandu, mooy maandu. Maandu nag du ni ko wolof déggee. Wolof moom ni muy déggee maandu mooy jaamu rek, man de nangam moom dama ciy maandu rek, dama ciy maandu, déedéet, jàpp ci sama njaamu, déedéet. Maandu mooy kenn ku ca ne la mu ca am nga jox ko, ki am dëgg jox ko dëgg, ka ñàkk dëgg te nga xam ne ñàkk na dëgg seedeel ne moom mii amul dëgg. Mooy kenn ku ne daal nga jox ko lay wàllam, loolu moo di maandu. Borom bi ne inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa itaai zil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Suñ borom digal na leen ak maandu ak rafetal. Dellu wax ne yaa ayyuha allasina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah. Yéen ñi gëm Yàlla, nekk leen ñoo xam ne dañuy jubbanti, dañuy taxawal dëgg ci ak maandu, te lu ñuy seede nag Yàlla tax. Bul ne damay faral diw di ko seedeel dëgg, wala diw mënuma koo seedeel ay neen, comme ni ko wolof yi waxee naan diw moom matuma ci moom seede. Déedéet, ab jullit mat na ci ñëpp seede, ndax mat na ci boppam sax seede, walaw ala anfusikum, mat na ci boppam seede, mat na ci ay waajuram seede, awil walidayni wal aqrabin, ak mbokki jege ñaalem ñëpp mën nañ leen a seede. Ku ci am dëgg mu ne am na dëgg, ku ci amul dëgg mu ne amul dëgg rek, doonte waajuram, doonte boppam la sax mu ne man mii maa amul dëgg. Loolu war na ko mën a wax ab jullit. Bu dee waajuram ak kum mën a doon, boroom alal ak ku ñàkk ak kum mën a doon, war na koo mën a seede. Moo tax mu ne in yakun ganiyan aw faqiran fallaahu awla bihima. Ndax seedewul ngir nit, Yàlla tax muy seede. Suhadaa lillah la wax, suhadaa lillah. Seede bi ngay seede, seedeeloo nit ki bay xool moom lu mu doon ci yow ak lu ngeen séq, dootoo ko gis, dëgg gi rek ngay gis, suñu borom rek ngay gis. Borom bi ne fallaahu awla bihima, Yàlla moo gën a yey ci ñoom. Kon nag fala tattabiul hawa an taadilu, bu leen topp bànneex bam teelee na maandu. Wa in talwoo aw tu'ridu nag, bu ngeen dumóoyoo nag wane gannaaw xam dëgg ba noppi bañ koo wax, wala dem ànd ak caaxaan ya, fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabiira. Da ngeen xam ne mboolem lu ngeen di jëf moom dara ump ci suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi dellu wax ne wa isaa qultum faadilu, wa isaa qultum faadilu. Bu ngeen demee bay wax na ngeen maandu ca wax ja, te la ngay wax day doon loo xam. Bu fekkee loo xamul la moom bul ci wax.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Su mbir xewee xamoo ca dara, noppil. Soo ca xamee dara, la nga ca xam wax ko. Wa isa qultum faadilu walaw kaana sa qurba wa bi ahdillahi awfu saalikum wassaakum bihi laallakum tazakkarun. Nee na loolu la leen borom bi tabaraka wa taala dénk. Kon fukki jàngale ngi nii yu lislaam jàngale, yoo xam ne bu ñu ko toppee, kenn ku nekk di ko dund ci sa bopp, di ko taxawal ci biir mbooloo mi, jàmm day am, kóolute day am, dañuy tala jaamu Yàlla. Ndax fii dañ fee daje rek, suñu fi dajee nekk fi di xuloo ko xeex ba li ñu fi andi woon defuñu ko, ba waxtu wa jeex ñu dellu, du sotti. Mu mel ne gone yu yóbboon ci ab tool di leen bayloo, bayuñu, waaye ñu nekk fay xuloo ko xeex, amuñu jàmm ci seen biir ba bayuñu, ba wàcc jot. Loola bu boobaa mbugal ma ci ñoom ñëpp lay dal. Kon fii ci àdduna itam dañu fi andi ngir jaamu Yàlla. Dëgg la, dañ fee daje rek di dimbalante, di wettali konte, waaye dañoo war a mayante jàmm, mayante kóolute, dimbalante ci sunu biir, kenn bañ a tuumaal kenn. Su ko defee ñu ànd def li nu fi andi muy jaamu suñu borom tabaraka wa taala, ba bu ëllëgee mu bokk ci ñi nga xam ne danaan wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaxaabilin. Damay dindi li nekkoon ci seen xol ci ay loo xam ne mën naa andi mbañeel. Ëllëg ñu dugg àjjana, ñu ne leen udxuluha bi salaam, udxuluha, yéen ñëpp àjjana ngoog, dugg leen bi salaamin aminin, ngeen dugg koog jàmm. Gis nga bi salaam aminin, gis nga assalaam wal amn ba tey moom la ñuy duggee biir aljanna. Kon nag moom la ñu mën a waajale itam aljanna, bi salaamin aminin, ànd ak jàmm, ànd ak kóolute, ànd ak tal. Ndax kat àjjana la xéewal yooyu bari bari, bu fa salaam nekkul woon kenn du ko tal. Moo tax borom bi tudde ko daaru salaam, lahum daaru salaami inda rabbihim wallahu yad'u ila daari salaam. Moo tax mu ne laa tasmau illa xiilan salaaman salaama. Àjjana loolu rek nga fay dégg, salaaman salaama, salaaman salaama. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Nuyoo ba ca biir àjjana salaam. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nu Yàlla defal jàmm ak kóolute. Nasalullah assalaama wal aafiya fi diinina wa dunyaana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.